Waaw, mais Ngoné, daa am lu gars yi laaj de.
Oui.
Da laa gisatul ci terrain bi, lu xew?
Moo ne maa ngi ci terrain bi nag, actualité moo amatu ci terrain bi. Xam nga dafa toll ci jamono joo xam ne saa boo xëyee am na manifestation, moo xam bu ñu autorisé, moo xam boo xam ne non autorisé la. Ci jamono ji nag booy xool loolu amul plateau ngay mun a def wala li nga xam ne moom mooy ay chronique comme yéen ni ngeen koy defee, waaye terrain bi moom mosuñu cee jóg. Ñu ngi ci ba léegi, tey lañ ci gën a nekk.
Tey ngeen ki gën a nekk. Waaw, daf mel ne kon dugg Ousmane Sonko bi moom xaw na manqué terrain.
Waaw, dugg Ousmane Sonko moom, ku ko wax ak ku ko wax yëpp xam ne matière amagul. Parce que Ousmane Sonko bu daan dem tribunal ci nga koy topp, bu ñu ko woowee procès ci ngay dem pour couvrir ko. Donc bi ñu ko téyee ba léegi, à part information yi ngay am ci état de santé am, information yi nga xam ne yaa ngi koy am ci ay avocat yu ñuy sàkkook yooyu, loolu la ngay mën a traité, te ci plateau nga koy traité, parce que mënoo koo traité ci mbedd bi, mënoo koo traité ci manifestation.
Ah, tout d'abord, ban gis-gis nga am ci arrestation Ousmane Sonko ak actualité bu Ousmane Sonko, yow en tant que chroniqueur? Tey jii ñu ne mi ngi xiifal ba nekk ci feebar, am lu fiite génn ci moom na, loolu ban jàngat nga ciy def?
Xam nga dafa am ñaari mbir, muy mbiru Ousmane Sonko. Man li ma yàgg di ko wax ci jàppam, parce que man damaa nekkoon au cœur, mooy convocation Ousmane Sonko, bañ koy woo, bañ koy téye ba li am, damaa fekkee. Donc ci lu bari couverture bi, yaakaar naa dama def couverture boobu. Bu ñuy wax ne Ousmane Sonko dañu koy jaay doole, teguñu ko ci lu neex nit wala dana koy teg ci ay fait. Ay fait mooy lan? Ci nit koo xam ni da nga ko convoqué, muy dem di wuy ji. Ci période boobu muy dem wuy ji, ñu teg ko loxo di ko toppee trouble à l'ordre public. Ñu jël ko yóbbu ko section recherche gendarmerie. Foog naa ci jamono jooju li ci xew Sénégal kenn mësu koo gis. Ci ay Ousmane Sonko rek lañ ko gis. Ñu jël ko bàyyiwaat ko, mu jóge tribunal di ñibbi si këram, ñu arrêté ko fi nga xam ne moom mooy ci tunnel bi, toj otoom, jël ko, gàddu ko, gàddu avocat am, yóbbu ci këram. Te boobu ñëpp ñi ngi toog, ñi ngi seetaan, ndaxte ay images yu wax lu ñoo xam ne nit moo ko inventé. Dafa nekk ay faits yoo xam boo duggee ci internet bi tey da nga ko fay fekk. Loolu la ñuy tuddee ne Ousmane Sonko dañ koy jaay doole. Ñu koy tuumal pendant 2 ans viol ak menace de mort. Ñu dem ba ci càppaandaw gi fi ñu ko yóbbu ci bërëbu attekaay bi muy chambre criminelle, ñu toppee ko corruption à la jeunesse, maanaam viol bi dañ ko teggi tege ko fee. Kenn waxul muy xiifal. Ñu ñenn ci ñu nekk ci gouvernement bi ne Ousmane Sonko day tappale, am ñoo xam ne sax génn nañu ci ay taskatu xibaar ne amul lenn loo xam ne jar na ñuy wax état de Sonko, Ousmane Sonko c'est pas alarmant. Ñëpp toog di seetaan. Léegi bu Ousmane Sonko wootee résistance, ñu ne nitu fitna la. Pendant que ñuy wax nitu fitna, ñu ko doon aaye conférence de presse, ñun ñu doon dem, ñu ñuy bokk ci ñi ñu doon gazé, wala ñi nga xam ne ñenn ci taskatu xibaar yi ñu ci am ay gaañu gaañu ñu ñu jàpp. Période boobule am ñu nekk ci nguur gi ñoo xam ne ñu ngi amal seen conférence de presse ci jàmm ak salaam. Te loolu foog naa ñëpp fekkee nañ ko. Donc bu ñuy wax Ousmane Sonko dañ ko jaay doole, wala bokk na ci politiciens yi nga xam ne li mu daj ci Sénégal néew na ku dugg ci wàllum politique nga ne kii kat li mu daj Ousmane Sonko daj na ko. Peut-être que analyse bi foofu lañ koy teg.
Léegi balaa may jox saa, def nga genèse bi fi mu tàmbalee ba fi mu egg fii, résumé ko. Mais tey ji danoo toll ci benn situation boo xam ne mi yow di man di keneen ak keneen, benn moment mi ngi tëdd hôpital, ñëpp a soxla information ci Ousmane Sonko. Comme li nga wax, am na benn presse bu jege nguur gi, man dama koy wax danoo jege nguur gi. Parce que bi ne dafa feebar, ñoom danoo génn day tappale. Man damay jaar ci kàddu yi.
Ministre de la justice sax ci jamono jooju mu Ismaïla Madior Fall dafa taxaw ci conférence de presse, waxul ci lu jëm ci grève de la faim, mais dafa taxaw ne Ousmane Sonko naan na café tey ci ngoon.
Waaw, maanaam dugg ci loo xam ne c'est privé. Ousmane Sonko la appartenir. Tey jii ab kayit génn, ñu jàpp ci ay nit. Est-ce que loolu dina faciliter liggéey ku mel na yow xam ne day gëstu pour am information jox ko nit ki? Bu dee ni tey jii risque dafa nekk ci génne ab kayit, te kin génnal kayit gi Ousmane nee na toppewu ci kenn dara, moom porté plainte deful dara, alors que procureur am na yu fi ne mu ba ko fi ñëw topp bi ba jàpp ci ñaari nit. Est-ce que ku mel na yow xam ne da ngay gëstu di def investigation, est-ce que lii du la limiter ci sa liggéey?
Man kayit gi su ma ko njëkkoon a jot, ñi ko partagé dama koy partagé, ndaxte dañoo toll ci jamono ñu bari dañ doon laajte lan moo jot Ousmane Sonko. Ñenn day tappale, ñeneen ñi féete ci moom. À chaque fois communiqué ku ne da nga koy jot. Ay avocat am di alerter, ku ci mel ni Juan Branco ne Ousmane Sonko mi ngi entre la vie et la mort, ñenn ñi di ko soofantal. Léegi kayit gi moom c'est tellement simple, mooy la ma waxoon ne procureur soxlawul muy ubbi enquête di xool kan ak kan moo génne kayit gi. D'autant plus que kayit gi médecin moo ko bind, war ko yóbbu ci administration pénitentiaire la ñu ko jox ngir ñu jox ko ministre de la justice. Léegi lu jóge ci saa njóogu ñëw ci yow, ci diggante bi kan moo fa nekk ak kan moo am intérêt pour kayit googu génn pour askan bi gis ko? Mu am ñaari mbir yoo xam ne dañ ko analyser, muy état de santé Ousmane Sonko, 40 degré la am, dafay def ay propos yoo xam ne c'est pas cohérent, mi ngi wàccu.
Muy état de santé ki nga xam moo jot nit ki. Waa procureur Bakhoum wootewul fii conférence de presse ci tribunal, taxaw ne Ousmane Sonko état de santé nii la toll. Dafa dem Dafa wax ba wax Ousmane Sonko asthme bu mu am.
ak yooyu.
Loolu ana secret médical bi? Est-ce que nit ñëpp xamoon nañu ne Ousmane Sonko dafa am asthme? Xam nga xamoo ko woon. Procureur moo wax, moo tax nga xam ko. Muy benn. Kon secret médical violé nañ ko, te ki ko def waru ko woon def ci sama xalaat. Léegi dossier bi génn. Kan moo génne dossier bi? Juan Branco mi nga xam ne moom dafa am bàjjen ci dëkk bi. Dañ ko placé sous contrôle judiciaire. Bàyyi ko mu aw dugg ci avion dem def conférence de presse. Ci jamono jooj nañ ko boole dossier, ñu ngi ci kaso bi ba léegi, kenn waxagul seen ay wax. Moom mu taxaw ne këyit gi maa ko génne. Dédouané ñëpp.
Doy na de pour ñu bàyyi ñeen.
Waaw, léegi ñi nga xam ne ñoom dañ ko génne, nga xam partage li ñu def, muy jabaru Tahirou Sarr, muy Fatima, daf ko partagé 3 minutes mu effacé ko. Waaye am ñenn ñoo xam ne comme ñoom ñoo lay seen liggéey, fekk na capturé nañu ko ba boole ko. Xanaa kooku booy def njekk rek ci jigéen buy nàmpal, man amoon na war nga ko mun a bàyyi pour des raisons humanitaires, ndax moom dafa partagé, du moo génne. Xam nga luy problème? Ka génne dafa am intérêt pour kayit gi génn, wala ndax dañ koo sant pour mu génne ko? Ndax loo xam ne fii la jóge dem fee, bu génnee procureur war na xarañ xarañ koo xam ne war naa xam kayit gi fan la mën a jóge. D'autant plus que ko génnee taxaw na tweeté, bind ci page Facebook am ne man avocat Ousmane Sonko maa génne. Yemuñu ci loolu. Ba mu procureur bind ne dafay def li nga xam ne moom mooy enquête pour xool dossier médical kan moo ko génne. Ay avocat Ousmane Sonko dañu ko tontu nekk Ousmane Sonko n'est pas demandeur à ce que ñu génnee wala ñu xool kan moo génnee ay dossier médical am ak déet. Lu tax Ousmane Sonko jàpp nañu ko foo xam ne yow newoo fa, béti nekk fa, ma jigéen nekk fa, ma nekkuma fa. Ñu gis ay photo Ousmane Sonko ci pick bu gendarmerie, ñu gis armam bu am autorisation, gis ay téléphone portable am, ñu photo ko def ci Anita TV yi. Boobu ana procureur? Damay laajte ndax boobu procureur jëloon na fonction wala ci jamono jooju nekkoon dafa fekkoon Sénégal amul procureur.
Ça.
Macha Allah, Ngoone, jàngat bi am na solo. Ngoone mi nag, Ngoone indi woon sooy bi indi woon na ko fi victime di net, mooy bi ko fi gars yi di tuumaal. Mais aussi tamit defe naa ni plateau bi ñëpp moom sa liggéey la ñu wax, mais li ngay liggéey la ñu gis, muy loo xam ni ay fee la yu ne fàng. Parce que man damay jàpp sax ne femme boobu Anita moomu di génne xibaar yi, yow est waaw, xam nga comme le fait que ñu wutal ko turu jigéen, Le fait que ñu wutal ko turu jigéen, man damay jàpp ni mooy yow bokk nga ci li tax sax ñu créer Anita, parce que dafa toll benn période boo xamante ne bi xibaar yi génn yëpp ci Ngoone la ko nit ñi di suivre, parce que da nga nekkoon ci mbir yi dëgg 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 dëgg.
ndax jigéen la.
Léegi nag Omar boobu wax na wax ju am solo ci li nga xamante ni bi mooy sa liggéey ci ak yi ngay gis ci jamono ji nga xamante ni bi yéen daanaka yéen ay def révélation yi ci pénc mi, te mu mel ni loolu crime la fi léegi ci réew mi. Yàgg say famille nan la ñuy dundee loolu? Parce que bu ñuy gis ñenn ñoo xamante ni bi tey li ngay liggéey ci la ñuy ne, mais ñu jekki-jekki rek tée leen, sa famille ak yooyu, ñoom ban gis-gis la ñuy am ci booy jóg di liggéey?
Waxuma sax say famille, mais say xarit ak ñi leen gën a jege, wala sax ñi ngay liggéeyal, ñoom ñooy gën a tiit. Parce que xam nga tey ngay liggéeyal Walfadjri, ñu jàpp la, balaa sa famille di ñëw, ñi ngay liggéeyal mën naa jàpp ne li ngay passé ak ñoom temps sax doo ko passé ngeen. Donc ñoo gën a nekk sa famille. Dañuy toll jamono boo xam lu ñu lay wax bàyyil, te boo demee ba xam ne yow lii mooy sa sutura, yow opté woo pour sàcc, opté woo pour fen, li nga opté mooy jël information jox ko askan bi te doo ko déformer, da ngay joxe information juste et vrai. Ci loolu mu am ay risques. Man damay wax ne quelle que soit la situation, yow yaa ko opté, donc da nga ciy dem, loo am nga jël. Parce que sànq rek maa ngi koy wax ne ñi tëdd kaso gënuñu ñu. Ay ñoom Mati Sarr ñaa, ay ñoom Falla Fleur, pourtant dañu am papa am yaay. Man mun naa ne amatuma papa, amatuma yaay, mais am naa mbokk, am naa ay rakk yoo xam ne dañuy toog di xalaat wala ñuy naan di la woo. Même bu manifestation amoon, da ngay sa téléphone da nga koy mujjee désactiver tellement que appel yi nga xam ne dañ lay jot. Dina am ñeneen ñoo xam ne doo leen sax xam, mais dañ lay parfois envoyé message yoo xam ne sa yaram dafay xaw a daw, parce que da nga naan kii defaluma ko loo xam ne maa ko war na ma mën a waxal lii. Mais nag ku nekk ak li nga choisir. Peut-être que ki nga xam dafa nekk ci marché ba di jaay, kooku mënu xalaat ne dina jékki-jékki di def émission ñu jël si ko comme ni ñu jël si Amadou Ba.
Est-ce que pareen saa yi duñ jekki-jekki yow ñoom ñu mel ni dañu xaw a am raison, dañuy xaw a am raison ci yow, parce que le fait que yow li ngay liggéey, bon, sénégalais yëpp ñu ngi koy gis quoi, ñu ngi gis nii, parce que bi nga ñëwee rek tout le monde gis nga ni nga xamante ne bi noonu la ñuy sa liggéey donc moo tax nit ñi apprécier la noonu, maanaam teg la fenn fi, parce que dañu gis li ngay sacrifier wu ngir ñoom.
Mais jekki-jekki yu mel noonu, xam nga, jekki-jekki rek ay tuuma jóg yoo xamante ni bii tey dal na ci sa kaw. Est-ce que ñoom par exemple duñu la wax ne la yenn yi jaru ko ak li ngay def yépp, te gis nga fi mu toll nii nit ñi fi ñu la bëgg a yóbbu? Est-ce que par exemple loolu du la du daw sa kii?
Ci tuuma yi kay.
Waaw, mais xam nga tuuma.
Ah waaw, tuuma yi moo doon Antoine Diome, gars yi dana woon Antoine Diome moo lay liggéeyloo
Waaw, moom xam nga.
Waaw, mais xam il faut ñu dellu siwaat si parce que xam
parce que surtout ci wàllu
Waaw.
Pour mu leer.
dañ ko waxtaanee ci plateau pour mu leer.
waaw.
Waaw.
Xam nga man lan laa wax ci tuuma. Tey boo nee ba nekk gor di tuumaal nit, mu wane ne yow li ngay wax yaa ngi sa bàmmeel. Buñ la laajee ne li nga wax foo ko teg, génneel preuve ne mi ngi nii.
Waaw.
Kii kat lii la am. Man yaakaar naa maa gën a tuuti koo xam ne tey war naa mën a liggéeyal Antoine Diome Macky Sall. Bañ ma ko laajee, xam nga lu ma wax man? Dama ne Macky Sall laay liggéeyal. Peut-être que ñu bari comprendre yoon lu ñuy wax mooy man xeeb naa Antoine di ma liggéeyal. Su ma amoon lu may jël wala may encaisser xaalisu Macky Sall la, moom laay encaisser.
Dëgg la.
Xam nga tuuma yàgg na. Man ba may couvrir Ousmane Sonko, kii ma tuumaal, ñenn ñi woowee seen bopp Ousmane patriote nekkaguñu fi. Ousmane Sonko bañ koy dàq impôt domaine, mu dem fii ci Point E, ci inspection du travail fañ ko njëkk gazé.
Waaw.
Man boobu maa ngi koy couvrir, soo ma gisee doo ma xàmmee. Ba may couvrir manifestation bu Khalifa Sall, ñu koy tëj ci ay manifestation yooyu, boobu dégg goo ay Ousmane Sonko yii di wax.
Waaw.
Karim Wade bañ koy tëj fii la ma fekk te couvrir naa ko. Donc dégg goo man manifestation moom laa mës a opté pour nekk di ko couvrir.
Dëgg la.
Terrain ngay def quoi.
Xam nga dem nañu waa terrain lay def, dem nañu bay wax ne ñu ci moytu leen parce que boo yu ci bari moo leen di photo di leen wone.
Waaw.
Xam nga loolu fu ma ci lu ma ci bëggoon tontu, dafa am ñoo xam dañ leen a jàpp ci manifestation, téye leen, ñu am ay papa, am ay yaay, am association de déggoo kenn koo xam ne ku ne journaliste moo ma photo, moo ma wone.
Waaw, loolu
Waaw.
Ku ci nekk anam bi ñu la jàppee ak fan la jàppee, yaakaar naa xam nga ko, say mbokk xam nañ ko. Donc bu fekk lañu naan tuuma dafa fort.
Man seetaan naa la Ziguinchor sax ngay éviter kanamu booy yi bañ sànni leen xeer ci kii ba.
Merci beaucoup. Xam nga loolu wax loolu ku gëm Yàlla moo koy def, mais nit bu yàq.
Waaw. Waaw.
Xam nga tey mooy li may wax, ñi nga xam dañu nekk ay patriotes, il faut ñu yeewu parce que tuuma bi dafa nekkee première phase ak deuxième phase. Xam nga Sénégalais day jéem a laal fenn foofu baax, mu ne xaama xool feneen. Ba ñuy joxe information, ñoo xam ne kuy seetaan manifestation wala lu xew, boo ko seetaanul ci man doo am information bu baax. Dañoo fay ay nit xaa bu ñu xëyee di live naan Sonko ko yónni. Foog naa ñëpp a ngi ko doon dégg ak ñi seetaan. Sonko ko yónni. Dem nañu bañ fi dem Ziguinchor, ñenn dem ci ministre nekk ñun waa Pastef ñoo ñu jëndal billet pour ñu dem Ziguinchor.
Waaw.
Léegi ba ñu xamee ne loolu marché wul, ñu daal ne déedéet, léegi état moom lay liggéeyal pour jéem la mettre en mal ak ñeneen ñi.
Waaw.
Mais ana preuve yi? Man bañuma ko tuuma de, parce que ku ci nekk di nga wax, waaye la ngay tuuma déjà benn doo ko gis, mënoo ci andi preuve, te amul kenn koo xam ne taxaw nga ne kii gis naa ko mu photo.
Waay waay. Waaw, loolu mooy li am. Waaw.
Man dañ ma daan def live sax, ñu naan man jëlal boy yi, yaa ngi doon seetaan ma nëbb.
Waaw. Gis dama lay suivre, dama lay suivre.
Man jël naa fi nit mooy ci Ziguinchor nekkoon nëbbal sa kanam.
Waaw waaw.
Man maa ko wax sama responsable te xam lu tax lu mel noonu.
Waaw.
France 24 daf ko def Mali, jël benn paa, jël kanamam yépp, ñibbi si ngoon ñu rey paa bi.
Ñu rey ko, waaw.
D'accord.
Parce que ñun suñu bopp da ngay war a kii manifeste nekk yow da nga ko war a wane. Du ñun ñooy liggéeyal police wala gendarmerie. Ñu nekk nañu Ziguinchor di laay, foog naa ñëpp gis nañ ko.
Ci kër
Lu mel ni commissaire xaw ma lan ñëw jékki-jékki ne waa ku xees ki ñëw ne ma Ngoné Saliou ñëw dugal ma si pick-up oto bi.
Waaw. Waaw waaw.
Lu tax yow yaay wane suñu position? Lan mooy wane position nit? Il faut nit di xaw a yeewu.
c'est bien ci nga image boobu moom amay ma pour nga expliquer dafa baax parce que de image boobu dafa xaw comme ni nga ko leeralee
Waaw.
Dafa gaaw.
nii mu le fait que ñoom ñu dugal la seen oto bi,
Après leeral na ko sax ci live bi.
Waa
ñu bari danoo jàppoon ni ñoom da lay protéger sur le terrain parce que dañoo gis ni Ngoné fi muy egg ci terrain bi.
non, yow man ak foofu ay nit déglu ma wax la yi nga foofu. Ñun suñu bakken, ñun bu ñu ñibbisee, Yàlla moo tax ñun ñu ñibbisi.
Ziguinchor.
Ziguinchor, Ziguinchor, xale bu am 14 ans ngay romb foofu du si Ziguinchor nekkul cité kër góor gi de. Cité kër góor gi policiers yi ñooy barricade, mais fay xale yi ñooy barricade ba police du egsi.
Waaw.
Gis nga ñun dafa mel dañu amoon laissez-passer, dañu dem ba takkal ñu morceau yu xonq ñun xale yi, pour ñu xam ne ñun ay journaliste, pour ñu mun di jàll dem di jënd lu ñu lekk. Est-ce que xam nga Ziguinchor loo xam ne mosuma ko wax, ma wax ko fii. Commissaire bi nekk Ziguinchor doon nañu jàpp si ñun ci hôtel bi ñu nekk. Ba ñu oowee, ma woo sama rédaction mi ma yónnee ne leen man kat commissaire daf ma convoqué. Ñu ne ma sooy dem ñu lay jàpp.
Waaw.
Ma woowaat ko ne ko loo may doy, mu ne visite la. Ma ne ko visite ba may ñëw fii avion laa jël, donc bu fekkoon dama fi dugg illégalement amoo la visite ci man. Est-ce que xam na benn caméraman boo xam bugguma sax nekkaat di wax, moom la commissaire bi mujjee jàpp ne ko jox ma numéro téléphone ak fu ñu nekk, mu dem jaay suñu numéro téléphone, wax hôtel bu ñu nekk, kooku woote Dakar ne ñu ngi dem jàpp ji ñoom Ngoné, te ki ko def ci presse bi la nekk.
Waaw.
Donc ko kuy liggéey ak état, ndax commissaire dina am fitu ñëw di la jàpp?
Mu lay jaay.
Lan mooy liggéey ak état? Ji nga ñuy liggéey état duñ xamoo leen. Yow sa jabar bi nga nekkal sax mun ne liggéey état di la jaay te doo ko xam.
Mën na liggéey te doo ko xam.
Il faut ñu bàyyi di jéem a yàq deru nit yi wala ñuy waxal nit loo xam ne buñ la waxee ne lii andi ci preuve doo ko andi.
Dëgg la.
Il faut ñu jéem a arrêté yooyu. Li xewoon Ziguinchor, képp ku ko seetaan ci Sans Limite nga ko seetaanee ak ci sama live. Dama doon live ba am ay 1 million de partage. Li xewoon fii ci Ngor, mën naa ne man ak Yàlla ak Sans Limite ñoo tax ñu xam la moo fi xew, ndax journaliste yëpp dañoo daw. Góor yi ci bari dañoo daw, menn man ak sama caméraman ñoo fa nekkoon. May yéeg ci ay bâtiment pour xool. Am na jour xam damay live 23 heures, gendarme bi sama tour la aw ne ma arrêté live, parce que ñoom ñëpp, gis nga, ñoom ñëpp ci man la ñuy seetaan. Romb naa benn jour arrêté live, benn policier ne ma ci laa doon seetaan live. Man boo leen jógee di ma gazé di seetaan sama live.
Waaw, man mii sax bokkoon naa si ñu la doon suivre. Wax dëgg Yàlla, tout le temps soo nekkee damay bàyyi lépp ñëw di la suivre. Mais man damay gën a si côté aspect politique bi tuuti, parce que fan yii dégg nañ coowal Ndeye Gueye bi, que ni yow yaa taxaw wax ne war na tal leneen lu dul anytime, war na dem defar seen kër ak yi ni mel. Est-ce que loolu nit ñi niñ ko interprété, yow interprétation boobu nga si am?
Xam nga ndaw ma ci woon sax wax, mais pour respecter leen moo tax ma ciy dellu si waat, ndax mi ngi ci yoon.
Waaw.
Xam nga tax mi ngi ci yoon?
Waaw.
Man maa saisir yoon, parce que gis nga nit man nekkul damay tagg sama bopp wala, mais du ma dugg ci vie privée jàmbur, parce que man loo xam ne bu ñu ma ko waxee mu metti ma, du ma ko wax ku ko metti. Sànq laa koy woon lëx ak sooyu bu vidéo bi li ma ci wax, dañ ma ne Ndeye Gueye li mu doon def ci sama ban jàngat nga ci am? Man nag wax dëgg Yàlla sénégalaise laa te am naa sañ-sañ di wax sama xalaat ci dëkk bi, parce que loolu laa opté. Ma ne leen si sama début propos, Ndeye Gueye moom xaalisam, bu ko neexee sànni, bu ko neexee def lu ko neex. Ma ne man personnellement su ma neexee mën naa woote anniversaire, loolu man la concerné. Waaye nag ci àdduna nit da ngay am priorité. Ma ne je préfère comme mbëri nu ñuy def li ma wax, foog naa vidéo la, ku ci am xel mën nga ko dem seetaan, parce que loo xam ne direct la, mënoo ko dagg, mënoo ko copier, mënoo ko coller. Li may gis ñuy defar yenn chanteurs yi, yenn waykat yi, ñu dem ba tële di def ay quête ak yooyu, man je préfère investir am kër gu ma dëkk ba bu ëllëgee du ma quête pour mes enfants. Loolu de laa wax. Am nag ñenn ci ñoo xam ne ci presse bi lañu nekk, jël ko titré ko titrage boo xam ne peut-être que moom ba mu xoolee dafa waroon dugg ci vidéo bi déglu la ma wax. Bi ma laajee ci sëyam tam dama ne loo ko mën a waxal itam xam ne ma ngay sëy sëyam, donc dugguma ci vie privée am, xooluma kër gu mu dëkk, xooluma ndax dafa luye wala dafa ñàkk luye. Biñ ma laajee sama avis man bi nga xam ne bu doon man noonu lay def, loolu lay wax. Ki koy interpréter nag mënu ma dugg ci xelu nit. Lu tax ma porter plainte mooy rakkam dafa jël live toog di saaga. Man kenn du ma saaga parce que man saaga ma tugguma seen vie privée. Ñu am keneen koo xam ne bëgguma sax dugg ci ay tur, parce que am na ñoo xam man bëgguma di wax seen tur di leen may buzz. Ñu toog def seen ay live. Xam nga ñu dañu xam internet du nekkul lu la neex nga koy utiliser. Nit bu la tooñee tey, Ndeye Gueye bu fekkee dañ ko diffamer wala ñu tooñ ko, am na droit dem saisir yoon ne ñi dañ maa tooñ, ñun ñu dem toog. Ku ñu tooñ nga xam ne yaa tooñ, ku am dëgg nga xam ne yaa am dëgg. Mais nit du la tooñ nga ne déjà man jàpp naa ne tooñu ma ko parce que waxuma lu ëpp wala dugg ma ci vie privée ba moom muy toog ay waa këram ak yooyu, ku nekk di am loo ci wax. Comme ci yoon nag, nañu bàyyi yoon def liggéeyam.
Mais Ngoné, gis nañ la sànq yaa ngi koy wax, ma la koy wax di la féliciter d'abord, parce que des fois risques yi ngay jël, man raar na ma gis journaliste yoo xamante ni mën naa leen tudde ay journaliste de salon yoo xamante ni dañuy dañuy ah bàyyiwun la.
Bëgg naa fa dem, dañ ma bàyyiwul nag. Kooku moom wax naa ko sama bàyyiwuñ ma. Wax naa leen dama bëgg dem Palestine, bañ nañu.
Ah, sa rédaction.
Waaw, xanaa ngeen jàppale ma ci.
Ah d'accord. Et Sans Limite bàyyi leen ko mu dem. Waaw, muy loo xamante ni ci loolu laa jëm, risque yi nga xamante ni tout le temps sa liggéey da koy day ànd ak sa liggéey ak yeneen yoo xamante ni man jigéen, man bu ma doon man la may dem ci terrain bi moom damay tànn ya may dem ak ya ma dul dem, wax dëgg Yàlla, parce que damaa bëgg sama yaram. Mais yow gis nañ ni tu te donnes à fond te ragaloo ku la wax ni diw nga faral wala diw nga àndal wala dara, ndax ci sa liggéey mës nga ci am benn cas boo xam ne tey jii boo ko expliquer lu la touché la, lu touché say mbokk la?
Waa xanaa liñ ma fi tuumaal man loolu rek lu bëgg lii nii moo ma gën a metti.
Lu bari ki démb lii.
Xam nga lu tax? Gis nga nit buy liggéey, soo ko mënul encouragé ci lu muy def, da ngay xipp say bët di ko xool. Tey buñ la tuumaalee, mënoo fu nekk nga demaat toog ne ah man de liñ ma waxal defuma ko. Da ngay toog fexe ba lañ la tuumaal bu ci nit teg bëtam, ndax bu ci nit tegee bëtam nga am gàcce ci kanamu askan bi yëpp.
Bu ko gis.
Te loolu man damay défier quiconque, fii laa koy défier. Nit mënul andi firnde ne kii la ñu koy waxal dem na. Du xaalisu Macky Sall bu ma lekk, du xaalisu Ousmane Sonko bu ma lekk.
Mais gars yi nee nañ léegi da nga am xaalis, da ngay dem ay Dubaï jënd ay marchandises.
Man gis man su ma amoon xaalis sax ñu laaj ma ko, man ba may liggéey ñoom liggéeyuñu.
Dëgg Yàlla.
Tey dama war xola, gis nga, waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Yow Betty.
Non, du samay wax de.
Mais dafa war a dóor mais.
Dëgg la, Betty.
La grande question mooy lan, Sa Ndiogou, lan lañ tuddee am xaalis?
Waa, déglu ma, maa ngi sant Yàlla. Xam nga tax maa ngi sant Yàlla? Waa, déglu ma, te maa ngi waaj a demaat.
Ay nit a fay dem.
Bu fekkee looloo tax.
Ay nit a fay dem.
Maa ngi waaj a demaat. Xam nga lan moo tax? Dafa am ñoo xam dañoo choisir lu yomb. Man dama choisir di liggéey, di ñàkk, ñëpp xam ne man damay liggéey. Su ma neexoon ma toog muy dox comme ñeneen ñu ngi koy defee, wala ñu dem uti appartement. Man sama kër laa dëkk, dëkkuma ak góor, luyeeluñ ma appartement. Sama biir kër, sama yow, sama famille laay yeewoon dool. Donc lu ma am maa ko may sama bopp. Bu fekkee dem Dubaay la, su ma neexee suba ma demaat Dubaay. Bu fekkee jënd ak jaay ma def ko. Xam lu tax? Man ba may liggéey nekk ci presse, boo xoolee samay vidéo da ngay foog ne jànq du xamoo sax lu may nduwoo, parce que tellement que ñuuloon naa, ñaawoon naa. Gis nga ba fa bayot 2015 ba ñu faree 17 personnes ci kii ba armée bi ñëw def si assaut, maa ngi fa woon. Boobu ñi nekk ci presse beeg ñi naan dafa am xaalis nekkuñu fa woon.
Boobu Sans Limite la woon.
Déedéet, Dakar Actu. Maa ngi fa. Su ma doon image da nga naan kii ndax moom la. Ba may dem dañ ma ne yaa ngi dem, yaa ngi ñëw. Def naa fi une semaine, ñaari yére laa doon sol, te dama doon liggéey nekk foo xam ne kenn dem fa. Jour ba ñu fay dem, béti ma wax la, dem nañu foo xam ne ci route benn, xaw ma damay bañ a juum, xaw ma route nationale lañ koy wax lan def ba pare. Ci ngoon si ba ñu paree, dafa am ay rebelles yu def communiqué wax. Gis nañ fi presse bu fi taxawoon nag wax ko ci seen communiqué. Ak kii nga xam ne tey jii jàpp nañ ko, muy kii nekk chambre criminelle, man mi maa ko interviewé woon ci jamono jooju. Kii ne rebelle la te ñu jàpp ko chambre criminelle, man maa ko interviewé woon.
Kabili na.
Du Kabiline, keneen la.
Ci affaire boo fa
Ci affaire Boffa Bayotte bi te ñu téye ko, damay fàtte tur bi. Du journaliste de, kooku dañu wax ne rebelle la. Kooku man maa ko ñu téye ko, man maa ko interviewé. Xam nga lan mooy am xaalis? Mooy nga soxla fajal ko sa bopp. Tey ku bëgg am xaalis, ñi nga am na ci journaliste yoo xam ne lan la ñu choisir, fu am cocktail la ñuy dem, fu am per diem la ñuy dem. Man maa choisir dem fu am lacrymogène. Nañ ma bàyyi ak samay lacrymogène, xam li ma ci gis man maa ko gis.
Waaw, juste rek une dernière question balaa Omar di ñëw, parce que xam naa ni temps bi jeex na. Sa à l'entame de tes propos maa ngi la dégg nga naan man aw ma ndey, aw ma baay, mais am naa ay mbokk ak yooyu. Mais des fois da ngay tollu période boo xamante ni da ngay xalaat waajur, parce que wéeruwaay la ñuy nekk, parce que dinañ la ñaanal yeneen ak yeneen. Est-ce que des fois doo di dund ay situation yoo xamante ni da nga naan bu fi sama yaay nekkoon wala bu fi sama papa nekkoon?
Mais c'est tout à fait normal, mais xam nga bu ñu la yoree tàggat la ci lu bari, même boo fekkee gisatoo sa yaay wala gisatoo sa papa, boo leen toogee xalaat di nga xam fi ngay toogee wala di nga xam ni ngay taxawee. Ñàkk yaay ak papa nekkul lu extraordinaire. Peut-être que gën a metti rek moo am, gën a bees. Am na ñoo xam dañuy juddu nekk liir, seen papa bàyyi leen, seen yaay bàyyi leen, dem bàyyi leen fi.
Xamuñu seen
Yow bu fekkee da nga dem ñu tettale ba nga mag, teg la si yoon, nga xam ne boo leen gisee, boo leen gisul yëpp, da ngay def loo xam ne tey bu fekkoon dañoo ñëwaat duñ la sëgg di la xool di rus. Kon foofu da ngay sant Yàlla.
Kon daal yaag terrain bi moom ba faaw.
Xanaa ma
Ay ca Omar, une dernière question.
Temps yi sori na terrain bi de, gars yi ne léegi yoonu.
Terrain bi
Mais nee na actualité amul wax.
Terrain amul, bàyyi ma ci plateau yi rek.
Gars yi léegi ci boppam la ne quoi. Waaw, mais Ngoné, waaw, léegi xam naa ne léegi ñu jeexal. Mais dama bëggoon rek nga tontu ci lenn, mooy gis-gis bi nga am ci liggéey, parce que comme nee nga yàgg nga ci depuis Dakar Actu ak yeneen. Ba tey Sans Limite, bari na ñiy dingat liggéey bi ak ni ñu koy doxalee. Yow actuellement nan nga gisee liggéey bi nii? Buñ ci doon soppi, lan lañ ci war a soppi pour que mu gën a lii? Parce que même tey jii ñi bëgg a dénigrer média bi sax dañ naan réseaux sociaux yi, alors que li am ci réseaux sociaux yi moo am fépp. Man def naa rajo, def naa télé, maa ngi ci réseau, xam naa li xew. Waaye nan lañuy def ba lii ko? Yow boo doon joxe conseil, comme am nga expérience.
Xam nga li nekk ci média bi mënuñu ko soppi. Man je trouve que assainir la presse ak defar carte de presse nationale ak mënu ko soppi, parce que da ngay gis site internet boo xam ne déjà koo xam ne warul wax, moom la ñuy jox caméra, jox ko micro, ne ko demal ci terrain bi. Kooku lu mu wax ci lënc lënc yaa ko tooñ. Internet deful dara de, nit yi ñoo am seen jikko, am façon boo xam noonu la ñuy liggéeyee. Du li nekk ci presse moo nekk ci médecin yi, moo nekk ci mécanicien yi, moo nekk fépp. Ça dépend de la personne ak kooku nan lay liggéeyee. Am na ñoo xam ne seen liggéey dañ ciy def seen aqulaay taal, duñ ci tooñ kenn, duñ ci ameel àq kenn. Am ci ñoo xam ne ci liggéey bi ñu yor rek, ci média bi ñu yor, ci la ñuy yàq nit, ci la ñuy xeex xeexu jàmbur, ci la ñuy dénigrer nit. Kooku mënoo koo changer, mënoo andi lenn. Yow yaay xool li nga xam ne war nga ko def rek nga def ko.
Ngoné, jeex na. Ku lay informé? Question bu naïf nag loolu.
Ah waaw, léegi nag man su ma toogee fii, xam nga dañ ko wax ne ay lu am moo fay njëkk. Ku ko sañoon am ko.
Waaw.
Ku sañoon.
C'est vrai.
Lu xew yaa koy njëkk. Du ma la ko wax. Saa Ndiogou ma informé.
Ngoné, tëjal.
Loolu kay du ko wax.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ah.
Maa lay gërëm, di gërëm Sa Ndiogou, di gërëm Betty ak mu jigéen. Plaisir la ak ma partagé ak yéen wax dëgg Yàlla plateau bi. Sa Ndiogou moom dama koy gërëm bu baax, ndaxte xam nga lu tax, bu mbir amee ñëpp di wax, yow nga toog Défendre nit ki ak situation fu mu tolloon, c'était pas permis à n'importe qui, parce que ku ci nekk am nga loo xam ne yaa ngi koy wax te bu ñu jàkkaarloowee da ngay sëgg. Donc maa ngi koy gërëm bu baax ci kii bi, di ko wax nag kër gi moom sama kër la. Kontaan naa ku bokk ak yéen plateau bi, di leen ñaanal jàmm, di gërëm bu baax Assane.
Jërëjëf Ngoné Saliou ah.
Merci beaucoup.
Reporter sans frontières.
Merci beaucoup, loolu laa bëgg doon.
Di jaajëfal bu baax a baax.
Merci.
Sa beneen soppe bi dee sooy bu xam naa ne ku la sopp la moom tamit. Kon di la ñaanal rek, yàlla na la suñu borom sàmm, aar la, dimbali la bu baax a baax.
Boole ñu ko ñun ñëpp.
Amal ay milliards ba mu neex la.
Jërëjëf.
Waaw, milliards yi nit ñee ko moom.
Demal fu la neex.
Ok.
Pour xaj yeeg bëy yi, pour ñun la.
Nit ñi la.
Waaw, ayca, ñu ngi lay remercier. Je rappelle que ni Ngoné Saliou, journaliste nekk foofu la ca Sans Limite, moom la ñu dalaloon, doon waxtaan ak moom tuuti. 30 minutes ndaw na, mais nag dina dellu siwaat incha Allahu rabbi.